Ba nga xamee ni Johnny yëg na ni xaritam bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo fowandoo ba ñu nekkee xale moo nekkoon ci suuf di jaxase nit ñi, di ko jéem a yàqal ci entreprise am bi. Athéna ci côtéem mi ngi foboon seen doom bi di André, nekkoon ci yoon wi di dem hôpital. Mu nuyu ñaari jigéen yi nga xam ne ñi ngi toppalante. Soxna yooyu fayuñu ko, ñu nekkoon di ko jëw ba pare di wax ci kaw naan léegi nee na jabar la, wante ñëpp xam nañ ni tuuti ci temps moo ko dese. Milliardaire bi génnee ko kër gi, mu tàmbalewaat dund gim doon dund, delluwaat à zéro, nekk ci mbedd mi di yalwaan. Soxna yooyu di wax ci kaw pour Athéna dégg ko, wante tamit di reetaan ca kaw a kaw. Kàddu yooyu noonu mu doon dégg ci mbedd mi ba léegi mi ngi doon metti ci xolam, xaw a fas kanamam. Mu bokkoon doom ji bu baax a baax jëmali dem hôpital. Kii di Johnny moom mi ngi doon def ay enquête ci xaritam boobu di Samir. Ci la xamee ni da doon saboter accord yi, wante tamit daan jël turu Johnny di ko salteel, di ci defaat yeneen accord. Kii di Johnny meroon lool, mu wax Athéna ne ko Samir bett na ma ba ci kanamu Yàlla, ndaxte dama ko wóolu woon lool, defoon ko sous directeur, nga xam ni su ma nekkulee ci entreprise bi, contrat yi nga xam ni signé guma ko, moom rek laa mayoon mu liir ko. Su dee contrat boobu day jëmal entreprise bi kanam, su ma fi nekkulee moom laa daan may mu koy signé. Samir trahir na ma, wante tamit tooñ na ma. Dama ko jàppee woon comme mag bi ma bokkaloon ndey ak baay. Kii di Athéna nga xam ni mi ngi téewoon bébé André tontu ko ne ko nit yi nga xam ni dañoo sës rëkk jege ñu, lu ci bëri ñoom ñoo lay teg li la metti, wante leen rek laa lay xamal, wante bul mës a bàyyi loolu di la détruire. Kàddu yooyu ko Athéna wax tax mu toog xalaataat bu baax. Kii di Johnny dem dajale preuve yi mu amoon yépp, mu dem ci entreprise bi organiser benn réunion. Kii di Samir boobu ñëwoon na, mu ñëw toog di siiñ bëñ yi di ree, mel ni du moom moo def li ni mel. Ba nga xamee ne réunion bi tàmbale na, Johnny xool Samir ne ko Samir, lan moo tax nga def jëf ju ñaaw ji? At ni ma la fonkee woon, wóolu la, def la comme sama propre mag, ma joxoon la sama lépp, confiance, xarit ak partenaire, amoo loo may def lu dul di ma wor. Samir reetaan ci kaw ba pare fas kanam gi ne ko li ma def nii rëccuwuma ci dara, ndaxte danga fàtte fi nga jóge yow Johnny. Li ma gën a metti ci mbir yi mooy saay soo ñëwee di wax foog ni yow yaa nekk ci dëgg, yow ak sa yalwaankat boobu ak sa doomu bataar boobu. Li ma def nii dama ko def pour aar li nga xam ni man maa ko moom. Kii di Johnny meroon lool ndax kàddu yi nga xam ne génnee na ci xaritam boobu di Samir, mu mel ni dañoo jël ay paaka di ko jam ci biir xolam. Wante Johnny topp ko woon ba pare ne ko fi nga jóge laa jóge, wante dafa fekk ni dama tànn li gën. Yow mii kay yaa fàtte fi nga jóge, danga fàtte ni ñun ñaar defandoo nañ lu bari, danga fàtte ni ay temps say waajur yoruñu woon dara, mon frère, fàtte xaju fi. Danga fàtte ni ay temps pour ñu am lu ñu lekk dañ daan wër ci marché yi di sàcc. Yaa ngi fàttaleeku bañ daan fanaan ci mbedd mi, xiif daan ñu rey. Kii di Samir ruus wàccee bëti ci suuf ba pare ñu nekkoon foofu yëpp toog benn place waaru. Jeunes yi génnee ay preuve yu wane ni moom deful benn signature, ba pare sécuriser entreprise am bi. Lim jotoon a dund ci bés boobu yëpp mu nettali ko Athéna. Athéna tàmbalee di jooy ba pare mu tontu ko ne ko lii nii yëpp man maa ko waral, su dul woon man problème yi nii ngay jànkoonteel du am. Johnny te ay loxoom ne ko jafe-jafe yi may dund nii yëpp du yow yaa ko waral, Yàllaa ko namoon ci man, sama destin la, dama see waroon a jaar. Benn bés kii di Johnny dem seeti ji ay waajuram yi nga xam ni presque ata ngi nii gisante wuñu. Mu toog ak ñoom ci salle bi di waxtaan ak ñoom. Yaayam ak papaam ñu kontaanoon lool ci gisante bi. Ñu nekkoon di waxtaan ak moom, Johnny di leen reeloo. Ci noonu raxam bu jigéen bu ñuy woowee Liz dugg ci, nuyoowul sax, mu tàmbalee di dal ci kaw mag ji. Pare wax yaay ji ak papa ji ne leen est-ce que yëg ngeen lu Johnny def? Benn yalwaankat la foree ci mbedd mi di génn ak moom, jël ko di ko fayal école ba sax ëmbal ko am ak moom doom. Yaay ji wax Johnny ne ko Johnny, lan nga mën a defee loolu? Kii di Liz nekkoon di màtt tuñam. Yaay ji wax Johnny ne ko su dee ndaw soosu danga ko bëgg kay, li gënoon mooy nga takk ko. Johnny tontu yaay ji ne ko non maman, loolu erreur la woon rek, te ci moment de faiblesse la ma fekkoon. Papa ji xool Johnny ne ko mon fils, kontaan naa ci yow lool, ndaxte histoire bi nga dund ak ndaw soosu wane na ni fàttewoo démb. Kii di Liz waaru woon lool ba pare nekkoon di leen xool. Papa ji tourné ci moom ne ko yow xanaa danga fàtte ni kii ngay waxal nii sa mag la te toppoo sax ci moom. Mu ni ko dama bëgg sooy wax ak moom ngay wax ak moom ci respect, du sa morom ba ngay nekk di ko joxoñ di ko yuuxu. Ci noonu kii di Johnny am beneen raxam bu góor bu dugg ci, ñu koy woowee Noland. Mu ñëw nuyu ñu fa nekkoon ñépp, dem ba ci wetu Johnny di waxtaan ak moom naan ko dégg naa li nga def mon frère, muy ndaw soosu nga jàppale, def nga lu rafet mon frère.
Te dinaa la xamal benn affaire, man sa raq ci yow laay roy. Kii di Johnny nekkoon ci famille am di waxtaan ak ñoom. Ay waajuram ne ko pour mu présenter leen Athéna. Johnny dig leen ni leen benn jour dinañ fi ñëw yendul leen. Ba nga xamee ni Johnny dem na ci appartement wu Athéna, mu nettali ko journée bi mu dund ak ay waajuram. Ba pare ne ko instant yi dañ la yàqamtee gis. Mu kontaanoon lool, moom it mu yàqamtee gis ay waajuru Johnny. Ci beneen dëkk bu ñuy wax Remo, mu am benn buur bu ñuy wax Thompson. Mu nekkoon di wax ak benn ministre bi nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ci dëkk Samsu, naan ko: Ava la tudd, 40 at a ngi nii ma koy wër, sama raq bu jigéen la. Ba ñu jógee ci dëkk bi foofu lañ ñëwoon. 40 at a ngi nii ñu koy seet, gisuñu ko. Ba pare ñu koy woo, mënuñu koo jot. Dama bëgg nga def lépp loo mën pour gisal ñu kooku, ndaxte dañ koo dénkoon sunu doom pour mu jàng ci yeneen dëkk yi, mu xam seeni aada ak seeni cosaan. Dañoo bëggoon mu nekk ci moom ci lu toll ci ay 4 at yooyu, wante 20 at a ngi nii mënuñu leen teg bët. Ministre bi ne ko: amul benn problème monsieur, dinaa def sama kéemtalaay kàttan pour gis sa raq. Ba nga xamee ni buur bi wax na téléphone ba pare, soxnaam bi nga xam ni ñi ngi koy woowee Juliette mu jege ci ko, kanam gi triste woon lool, bët yi fees dell ak ay rongañ. Mu wax buur bi ne ko: anamu dafa feeñ ba jàmm ba dara jotu leen rek? Buur Thompson ne ko: instant yi ñi ngi ci seet bi ba léegi. Mission boobu jox naa ko sama benn xarit bi nga xam ni ministre la ci dëkk boobu. Am na ay nit, am na pouvoir, te tamit am na connaissance ci dëkk boobu mu ne. Te tamit xam naa ni dina def lépp lu mu mën pour gis leen. Bul jaaxle, dina feeñ léegi léegi rek. Juliette yëngal bopp bi, mu wan buur bi ginnaaw, yaram bi dee, mu nekkoon di dox di waxtu. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 8 fan yooyu, ministre bi woowaat buur bi ne ko: am naa ñaari nouvelle, benn bi dina la naqari lool, bi ci des dina la xaw a neex. Buur bi waaru woon lool. Njëkkeel ci bu naqari bi. Ministre bi ne ko: sa raq bu jigéen ak jëkkëram dañoo def accident génn àdduna. Nouvelle bu ci des mooy sa doom bu jigéen bi moom instant yi mi ngi dund, ñi ngi koy seet wante gisaguñ ko. Lépp lu ci mënti am rek dinaa la woo wax la ko. Ba nga xamee ni buur bi coupé na téléphone bi, mu toog ci fauteuil yu nguuram, nekkoon di jooy jooy yu méttee métti ndax li raqam bi di Juliette génnee àdduna. Ci même waxtu wi, ci dëkk bu ñuy wax Samsu, kii di Johnny nga xam ne kër gi mu doon defar pare na, mook Athéna génn ci appartement bu ñu luwe woon, dem dëkk ji ci seen kër bu bees bi. Kër gi ngande woon lool, rafet, amoon lépp. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 weer yooyu, ministre bi woo buur bi ne ko: sa doom teg nañ ko bët, mi ngi ci biir dëkk bi, dara jotu ko. Ba nga xamee ni buur Thompson coupé na téléphone bi, mu toog ak soxnaam, wax ko nouvelle bu neex bi, ne ko ministre bi gis na seen doom, mi ngi ci jàmm ak salaam, dara jotu ko. Juliette ne ko: kon amuñu toogaay, nañ dem léegi jëli ji ko mu ñibbisi ci kër gi. Buur bi woo ñaar ci ay gardam, ne leen: dama bëgg ngeen préparer limousine bi at escorte yi, ndaxte suba dañuy dem ci dëkk bu ñuy wax Samsu. Ci dëkk boobu ñuy wax Samsu, kii di Johnny ak Athéna ba ñu tuxusee ci seen kër gu bees gi, seeni dëkkandoo ak nit yi nga xam ne dañuy romb ci côté boobu dañ daan saboote seen kër gu bees googu. Ñenn ñi di këpp seen miiru kër gi ay mbalit, am sax ñuy ñëw ba foofu di fa saw. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, nga xam ne mi ngi tombe woon ak bisu dimanche, Johnny ak Athéna nekkoon di foo ak seen doom. Ñoom ñaar ñu jekki-jekki dégg ay coow, ñu taxaw ci seen balcon di xool. Foofu feesoon dell ak ay nit, ay gendarme barricade kër gi, journaliste yi feesoon foofu dell, ñi nga xam ne ay citoyen simple lañ génnee seen téléphone di filmer. Johnny ak Athéna waaru woon lool, di laajte lan moo xew fii. Média yi seen leen ci balcon bi di leen jël en direct. Koñ bi xatoon lool, oto demul oto dikkul, mu fees dell ak ay nit. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, 8 motaar wër ñaari limousine yu rafet ak ñeent 4x4 ñëw ba ci buntu këru Johnny klaxonné. Gardien bi ubbi portail bi, 4x4 yi jiitu njëkk a dugg ci biir, limousine yi ak motaar yi topp ci. Johnny wax Athéna ne ko: gardien yi, kan moo leen wax ñu ubbi buntu yi? Athéna tàllal loxo yi jox ko signe ne ko du moom. Ñoom ñaar ñu waaru woon lool. Johnny wax Athéna ne ko: taalal télé bi, mun naa am dinañ xam lan moo xew, ndaxte sànq ba tey média yi ñi ngi ñuy filmer. Athéna taal télé bi, am benn journaliste bu jigéen buy wax naan: instant yi ñi ngi en direct ci këru Johnny ak Athéna, mu nekk kër gu bees gi nga xam ne ñi ngi fay doog a tuxu. Ñoom ñaar ñu nekk jëkkër ak jabar yi nga xam ni ñoom lañ gën a sonal ci dëkk bu ñuy wax Tensu. Athéna xool Johnny ne ko: jëkkër ak jabar, lan moo tax journaliste yiy wax dëgg bariwuñu? Lan moo leen leer ci loolu? Kan moo leen ni ñun ñaar ay jëkkër ak jabar lañ? Johnny reetaan ko ba pare tontu ko ne ko: lii lépp dañ koy def pour am visibilité, lii warulaa jaaxal ci ñoom. Jody di mbalagaale Athéna naan ko: Mun naa am tamit dañoo gis sunu avenir ñun ñaar, ndaxte temps yi ci ginnaaw maag yow ñi ngi doon waxtaan ci sunu projet de mariage. Athéna ree ko ba pare wax ko ne ko wax nga dëgg, mën na ne de. Johnny fob doom ji ba pare jàpp loxo Athéna, ñoom ñaar wàcc pour xool ñan ñooy gan yi. Ba nga xamee ni oto yi gaare nañ ci cour bi, ay garde wàcc ci 4x4 yi, ñëw ba ci buntu kër gi def fa benn rang. Buur beeg jabar ji wàcc ci limousine bu njëkk bi. Limousine bi ci des ay jigéen yu rafet wàcc ci, kenn ku ci nekk yore benn leket bu fees dell ak ay fleur, ñëw di ko sotti ci buur bi ak jabaram fi ñu war a jaar. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti simili yooyu, Johnny ak Athéna wàcc jàkkaarloog ñoom. Buur Thompson xool Athéna xàmmee ko, ndaxte mi ngi niroo woon ak yaay ji lool. Mu ñëw ba ci moom, lëngu ko, tàmbalee di jooy. Kii di Athéna mu waaru woon lool, ndaxte moom xamul woon lan moo xew. Yaay ji moom it mu ñëw bokk ci lëng gi, moom it mu nekkoon di jooy. Ba pare ñu toog ci lu toll ci 4 simili kenn waxul. Johnny moom it mi ngi taxawoon, waaru woon lool. Mu wax invité yi ne leen jàll ci leen ci biir ngeen wax ñu lan moo xew. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 5 simili yooyu, fekk ñoom ñeent ñu ngi toog ci salle bi. Buur Thompson tàmbalee di leen nettali histoire bi ne leen ci lu toll ci 20 at ci ginnaaw, sama raq bi nga xam ni ñi ngi koy woowee Juliette, nga xam ne maak moom ñoo bokk ndey ak baay, nga xam ni moom rek moo ma dese woon ci famille, ma bëggoon ko lool. Temps yooyu noonu mook jëkkëram ñëw ci sama dëkk seet si ma, defoon fa ci lu toll ci 3 weer. Ba nga xamee ni bëggoon nañ dellu si ci dëkk bii ñu ne, sama soxna si toog di Juliette, sunu doom jii di Athéna na ànd ak Ava ci dëkkam ci lu toll ci 4 at pour mu xam yeneen dëkk yi nu ñu cosaanoo, seeni aada, naka lañuy dundee. Ma wax ko ne ko pourtant loolu idée bu baax la. Ma waxtaan seeg sama raq bi di Ava, moom ak jëkkëram ñu kontaanoon lool ci idée boobu. Ba nga xamee ni dem nañ ba ànd ak yow, commencement bi ñu doon déggante normal, parfois ñu jox ñu la téléphone ngay wax ak ñun, wante sa làmmiñ leerul woon, ndaxte temps yooyu noonu yaa ngi doon jàng wax. Ma tàmbalee di jànkonteeg ay jafe-jafe ci sama côté, maag sa yaay ji toog nekkoon di régler situation wu dëkk ba. Ñu teg ci ay at yu bari, ñuy woo Ava jotuñu ko, wante tamit ñuy woo jëkkëram jotuñu ko. Ñu nekkoon di leen seet si lu toll ci 10 at at lu teg te gisuñu leen. Benn bés may waxtaan ak benn buuru beneen dëkk bi nga xam ni sama xarit la, mu booleeg maag benn ministre bu mu xamanteeg fii. Ma woo ministre bi, expliqué ko lépp. Moom moo ma xamal sama raq ji Ava ak jëkkëram dañoo def accident génn àdduna, wante tamit moom moo la seet ba gisal ma la. Ba ma woowee téléphone wax ma fi nga nekk, la ma sa yaay ji toog wax ne toogaay amatul. Kii di Athéna kanam gi triste woon lool, bët yi feesoon dell ak ay rongoñ. Mu nekkoon di jooy jooyu bànneex, ba pare doon leen nettali li mu daj ba Ava ak André génnee àdduna. Mu présenté Johnny ay waajuram, ne leen ba ma nekkee ci naqar di dund dund gu metti ci mbedd mi, jëmm jii nii ngeen di gis moo ma tàllal loxo, luweel ma appartement, fayal ma école ma yeggale sama jàng, daan ma dundal, daan ma jox ay conseil yu baax, jàppale ma ba ma yegsi fii. Thompson ak jabar ji tourné ci Johnny te ay loxoom nekkoon di ko sant bu baax a baax. Juliette jël seen doom ji ba pare laaj leen ne leen kii kan la. Athéna tontu ko ne ko kii sunu doom la maak Johnny, André lañ ko tuddee, di jëkkëru Ava. Papa ji ree ne leen tuddee ngeen ko ku baax. Ba pare moom it di foo ak sëtam, kontaanoon lool. Média yi nekk ci dëkk bi yëpp nekkoon di waxtaanee nouvelle boobu. Ba pare nekkoon di jaar ci turu Athéna, bàyyi woon di ko woowee yalwaankat bi, ndaxte baayam dafa nekkoon nit ku am daraja, ku puissant, wante tamit yoroon alal lool. Moom dëkkam lépp lu doon indi xaalis rek amoon na ko: phosphate, pétrole, wurus ak yeneen ak yeneen. Loolu taxoon yeneen dëkk yëpp joxoon leen respect. Kii di Johnny ak Athéna ñu dalal buur bi ak jabaram, jox leen ci kër gi benn appartement bu mag te rafetoon lool. Ba pare Johnny téléphone am nekkoon di sonné. Ba nga xamee ni jël na appel yooyu, mu nekkoon investisseur yi nga xam ne dañoo génne woon seen loxo ci entreprise am bi. Ñu nekkoon di ko jégalu, wante tamit doon ko dig naan ko dinañ tripler seen investissement ci entreprise bi. Johnny mel ni ku am xew bu rëy, heure bu coupé rek jël keneen. Moom sax dafa mujjoon a waaru ci nit ñi. Kii di Athéna ci côtéem mu dem ci balcon bi pour xool nit ñi nekkoon ci mbedd mi ndax dem nañ, wante ba mu ñëwee dafa tiit. Ñu gën a fees ci buntu kër gi. Ba pare nit ñu nekkoon foofu nekkoon di ko tàllal loxo, ñi ci des di ko yuuxu naan ko yaa fi ne. Athéna jaaxle woon lool ba foog ni moom ci gént la ne. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Buur Thompson ak jabaram Juliette ñu toog ci salle bi doon waxtaan ak Johnny ak Athéna. Buur Thompson tijji waxtaan bi, mu wax Johnny ak Athéna ne leen: "Dama bëgg ngeen préparer seeni bagage ngeen ñibbisi, ndaxte léegi ma dem retraite te Athéna mii dong laa yore ci doom, kon moom moo ma war a doon nekk buur. Wante comme que sama dëkk jigéen amul droit donn, yow mii Johnny, su dee bëgg nga sama doom ji di Athéna, dama bëgg ngeen def mariage ci lu gaaw. Bu boobaa yéen ñaar mun ngeen a diriger dëkk ba. Waxuma la ngeen tontu ma léegi, dama bëgg ngeen xalaat ci lu ma leen wax bu baax a baax." Kii di buur Thompson tourné ci Athéna ne ko: "Maa fii, man ak sa yaay xam naa ni suba la ñuy ñibbi dëkk ba. Su ma sañoon yow ak Johnny da ngeen di ñëw dëkk ba, ñu won leen yoon wi ngeen jiite ci jàmm comme nuñ ko doon defee man ak say maam." Athéna ne ko: "Papa, dinañ ci xalaat bu baax a baax." Ba nga xamee ni waxtaan nañ ba pare, buur bi ak jabaram tàggu leen dem tëdd ji. Athéna wax Johnny ne ko: "Lan nga xalaat ci loolu? Man sa xalaat rek laay topp, loo ma wax loolu laay def." Johnny ne ko: "Déedéet, tey moom may ma loolu rek, ndaxte say waajur yow yaa tax ñu jóge dëkk ak dëkk ñëw seet si la. Kon tey bàyyi ma rek ma topp sa ginnaaw. Décision boo jël xamal ni ànd naa si." Athéna wax Johnny ne ko: "Man de su ma sañoon ñu topp leen dem dëkk ba, tàmbalewaat beneen dund bu bees, ndaxte fii maag yow lu ñu fi dund metti na lool. Te suñu demee dëkk bële di Remo, yow mun nga fa tuxal sa entreprise bi, jox ko kenn ci sa famille mu géreel la ko. Nga nekk buur, ma ànd ak yow ñu gouverner. Ba pare man it dinaa mën a réaliser waale sama rêve, ma ubbi fa benn clinique bu mag di fa jàppale ñi nga xam ne amuñu dara, ubbi waale benn orphelinat, jël bépp jirim buy taxawaalu ci mbedd mi indi ko foofu, ñu defar leen, toppatoo leen, dugal leen école comme seeni morom, ñu def ci ñoom éducation bu baax." Kii di Johnny mu tontu Athéna ne ko: "Li nga wax noonu idée bu baax la, wante dañuy bàyyi say waajur jiituñu, nga xam ni dinañ mën a def sunu préparation de mariage. Su ma la taxee ba teg ci ay 2 semaines yooyu, ñu doog a dem dëkk boobu di Roméo." Ba nga xamee ni Johnny ak Athéna dëppoo nañ ci ay kàddu, ñu ànd dem tëdd ji. Ba ñu xëyee ci suba si, buur bi ak jabaram duggaat seeni oto dem ñibbi ji seen dëkk. Kii di Johnny ak Athéna toog ci biir kër gi doon def ay commande pour seeni yére de mariage, ndaxte waxtu woowu mënuñu woon génn seen kër ndax média yi. Chaque jour ñu ñëw toog ci buntu kër gi, duñu xàddi, nekkoon di xaar Johnny ak Athéna pour ñu interviewer leen. Johnny nekkoon di woo décorateur yi pour ñu décorer ko jardin kër gi. Mu woo DJ bi mu woowoon ci fête bi, ba pare woo ay waajuram ak waa famille am. Mu woowaale nit yi nga xam ni ñëwoon nañ ci feetu doomam bi. Ñoom ñëpp mu wax leen ne leen day takk Athéna, ba pare ne leen daf ko bëgg a def benn mariage bu simple. Ba nga xamee ni 6 fan jàll na, nga xam ni bés boobu mooy bésu takk gi, Johnny defal Athéna benn mariage bu rëy a rëy. Mi ngi doon wax lu simple la bëggoon ak tuuti nit, wante contraire bi la amoon, ndaxte nit ñi ñi ngi fa feesoon dell. Seen mariage nekkoon en direct ci télé yi, mu xumboon lool, neex, wante tamit siiw. Dëkk bi yépp nekkoon di ko waxtaanee. Ba nga xamee ni mariage bi passé na bañ teg ci ay benn semaine yooyu, Johnny dem seeti ji ay waajuram, ànd ak doomam ak jabaram Athéna. Ay waajuru Johnny ba ñu gisee Athéna ñu kontaanoon lool, ba pare nekkoon ak seen sët di foo ak moom. Kii di Liz di raq Johnny rusoon ci comportement wam, ñëw ba ci Athéna jéggalu ko, ba pare téye loxoom, ànd ak moom di doxantoog moom ci jardin bi. Mu nekkoon di waxtaan ak moom di ko neexal. Kii di Johnny nekkoon di waxtaan ak papaam ak yaayam, ne leen day dem dëkk buñ naan Remo àggale fa dundam. Ñi nga xam ne ñooy ay waajuram ñu ñaanal ko, ba pare wax ko ne ko: "Yow foo mënti dem jàmm rek nga fay am, ndaxte sa xol dafa rafet." Kii di Athéna su daan dem marché, jigéen yi nga xam ni dañ ko daan jëw di ko saaga dañuy ñëw ànd ak moom, teel ko pañe marché bi, nekkoon di ko baalu, ba pare di waxtaan ak moom di ko reeloo. Ñu amalandoog moom jàmb ju bëree bëri. Bépp nit bi ko daan ñàkkal kersa wala daan nekk di ko xas, lenn rek lañ doon rêvé, muy ñu xaritoog moom. Kii di Johnny ba nga xamee ni ñëw na ci entreprise bi, xarit yi nga xam ni dañ ko daan daw bàyyi ko ñoo doon ñëw tafu ci wetam, sës ko rëq, daan ko wax naan ko: "Sawaay, yow doo nit, lii lépp waxoon nga ko." Ba pare investisseurs yi mel ni tulleeg màlli ñuy taw ci biir entreprise bi. Johnny organiser benn réunion, mu wax ñi fa nekkoon ñépp ne leen bés ni ki tey entreprise bi da koy toxal yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Remo. Ba pare ki koy jiite mooy raqam bu ñuy wax Nolan. Ba nga xamee ni Johnny wax na leen lii ni mel ba pare, mu jël ay bagage personnel am yi nekkoon ci bureau yóbbaale ko ca këram.
Ba ñu ci tegee ay 7 fan yooyu, kii di Johnny ànd ak soxnaam ak doomam nekkoon ci otoom jubali ci dëkk boobu di Remo. Ba ñu ci tegee ay 19 waxtu yooyu, ñu yegg ci dëkk boobee. Dëkk ba rafetoon lool, amoon ay tali yu baax, am ay kër yu rafet lool, ba pare ay oto yu luxe rek ñoo fa doon daw. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci biir palais bi, ñu teeru leen wante tamit teral leen. Waa dëkk bi kontaanoon lool, naan doomu buur bu réeroon feeñ na. Bañ ci tegee ay 2 semaine yooyu, nga xam ni Johnny ak Athéna tàmbalee nañ di miin dëkk bi. Athéna nekkoon ci projet wu tabax benn orphelinat bu mag pour jàppale ci jirim yi nga xam ne ñi ngi taxawaalu ci mbedd mi, wante tamit nekkoon di tabax benn hôpital bu mag pour jàppale ci ñi nga xam ni seen loxo jotu seeni ginnaaw. Kii di Johnny moom mi ngi doon ànd ak buur Thompson, mu ko doon won nan lañuy yoree réew, nekkoon tamit di ko présenté waale ay ministre am, ay conseiller am, wante tamit doon ko won lépp. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 7 weer yooyu, Athéna ñaari bâtiment yim doon tabax pare, mu jël jirim yi nga xam ni dañ daan fanaan ci mbedd mi te ñu nekkoon ci réew bu mu màggee, muy dëkk boobu ñuy wax Tensu, andi leen ñoom ñëpp ci dëkk Remo. Mu utal leen ay soxna yu baax yi nga xam ni dañ leen di toppatoo, mu fayal leen ñuy jàng ci école yu baax. Mu nekkoon directrice ci hôpital bi mu tabax ba pare di ci doon jàppale bépp nit bi nga xam ni seeni loxo jotu seeni ginnaaw. Waa dëkk boobu ñëpp joxoon ko cër ba pare nekkoon di roy ci moom. Kii di Johnny moom ci côté mi ngi nekkoon di def ay préparation pour couronnement wam, maanaam mi ngi nekkoon di def ay préparation pour waa dëkk bi fal ko mu nekk buur. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 9 fan yooyu, nga xam ni bés boobu mooy bés bu Johnny war a nekk buur, buur Thompson ak jabaram Juliette ñu organiser leen benn fête bu rëy, invité ay buuru yeneen dëkk. Xew boobu bari woon ay nit lool. Kii di Johnny jàppoon loxo Athéna. Buur Thompson ñëw solal leen kenn ku ci nekk benn couronne, ne leen bés ni ki tey yéenay jiite réew mi ñuy wax Remo. Ñi nekkoon foofu kontaanoon lool, ñoom ñëpp ñu jóg di leen tàccu. Fête boobu neexoon lool. Buur bi tee loxo Johnny mi nga xam ne mi ngi jàppoon loxo Athéna, mu présenté leen yeneen buur yi nga xam ni teew nañ foofu, présenté waale leen ay président wu yeneen dëkk. Ba nga xamee ni fête boobu jeexoon na, kii di Johnny ak soxnaam ànd ak ay waajuru Athéna nekkoon di def lépp lu ñu mën pour doxal seen réew. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 weer yooyu, Johnny indi ay waajuram ci biir palais bi, mu présenté leen ay waajuru Athéna ba pare utal leen benn appartement bu rafet ci biir palais bi. Kii di Noland di raq Johnny, moom moo doon gérer entreprise Johnny bi, ba pare entreprise boobu si woon lool ba ñëpp nekkoon di ko tudd. Johnny ak Athéna seeni waajur jege leen, ñu nekkoon di dund ci jàmm. Instant yi lu ñuy dund neexoon lool ba ñu fàtte naqar gi ñu jotoon a dund.